شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله.
Café Touba Ndaanaan di café gu raxul dara, set sell te wóor, mooy ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. 77 120 69 95, 70 781 11 71. Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 26 ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru juin ci atum 2026. 26 rafetul, dafa bokk ci lim yu fatt yi. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne Yàlla dara nëbbuwul ci moom ci biir suuf si ak asamaan yi. Suratu Ali Imran, aaya 5.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu Boroom nee na: maa ngi ci njortul sama jaam, te it maa ngi ànd ak moom saa yu ma woowee. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha yaquul: ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida daani. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn. Tisbaar 13h35, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom. Tàkkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. Timis 19h37, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. Gee 20h48, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom ñett. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saloum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak benn, di so 19h33, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amiin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.